Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yow mi bëgg a yónnee sa participation ci waqf bii di Ànd Liggéeyal Daara, mën ngaa topp tegtal yi di bëgg a ñëw. Soo duggee ci plateforme Wave, demal paiement, da nga gis Ànd Liggéeyal Daara ci liste bi. Soo ko gisut, nga bind ci kaw baar bi Ànd Liggéeyal Daara. Soo ko gisee rek, bës ko, nga def montant bi nga bëgg a envoyé. Su ko defee, ñoom dañ ciy daal di jot. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. Amma baad, mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, leen ko dénk. Ñu xam ne bokk na ci li gën a màgg ci li war ab jullit, bokk ci yi nga xam ne itam moo gën a yitteel lu mu yittewoo, mooy mu yittewoo ab xolam ci lépp lu koy baaxal, lu koy sellal, lu koy yar ci jaamu Yàlla, waaye lépp lu koy soril, lu koy jox jàngoro, lu koy feebaral. Yittewoo luy tax ab xolam di toroxlul boroomam tabaraka wa taala, ndax kat suñu boroom tabaraka wa taala xoolul melokaani nit ñi ni ñu mel, ci dañoo taaru wala dañoo jekk. Xoolul itam luñ am ci alal, dañoo am alal wala ndax dañoo ñàkk, ndax lum ci mën a doon moo leen koy jox. Waaye li muy seet ci jaam bi mooy ab xolam la ca nekk, ak itam la muy jëf, te la muy jëf mooy la ne ca xol ba, mooy feeñ ca cër ya. Jële nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu ne suñu boroom xoolul seen melokaan yi, ndax melokaan waay yor moo leen ko jox. Yusawwirukum fil arxaami kayfa yasha, moo leen di melal ci seen biiri way jur yu jigéen yi naka mu ko soobe. Xoolul it seen alal yi, ndax moo leen ko wërsëgal. Waaye li muy xool, li muy seet ci jaam bi mooy ab xolam, la ca ne ci pas-pas bu wér, la ca ne ci yéene yu rafet. Waaye itam la muy seet ci jaam bi mooy ay jëfam ya nga xam ne ma ngay jóge ca lam fas ci xolam. Ci xutba bi weesu ñi ngi doon wax ci feebar yi nga xam ne day dal xol, ndax suñu boroom moo ne xol day feebar, fi qulubihim marad. Te nee na kat yowmal xiyaam kenn du fa mucc lu muy ku tàggoog feebar boobu bala nga faa ñëw. Laa yanfau maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Xol bu mucc bu andiwut benn feebar. Feebar yi dal xol, ci xutba bu weesu tudd nañ ko, li ci Alquran tudd mu mat 13 ci ay jàngoro yoo xam ne dana dal xol. Ci xutba tey bi nag, lii tax nit ki am alqalbu salim, muy xol bu mucc ci feebar. Xol bu mucc ci feebar, melokaan yi muy yor ak sabab yi tax mu yor melokaan yooyee, loolu jullit bu nekk war na koo yittewoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bokk na ci ñaan yim daan ñaan: Yàlla, maa ngi lay ñaan xol boo xam ne bu mucc la, wa asaluka qalban salima. Xol bi nga xam ne muccut, dafa feebar, dafa mel ne daanaka xol dëgg-dëgg nekkatu fa. Moom la borom bi daan: inna fi zalika la zikra liman kaana lahu qalbun aw alqa sama wa huwa shahid. Alquran jii day ak fàttale ngi ci, ak waara ngi ci, ci ku am xol. Kon xol buy dund tax ñuy wax, wala boog mu joxe ak déggam ba noppi ànd ak ab xolam teew. Ndax sooy déglu joxe nopp, da nga caa war a boole nag xol ba teewlu la nopp bay dégg, ndax mu mën a jàll ca xol ba, mën a jàll ci cër ya. Abdullah ibn Mas'ud radiallahu anhu daf daan wax ne soo bëggee xam ba xam sab xol a ngi dundam ndéet, seet ko ci ñetti barab. Soo dee dégg Alquran, nu muy mel ci yow?
Soo toogee fu ñuy tuddee Yàlla, nu muy mel ci yow? Soo wéetee sa digganteeg sa boroom, nu muy mel ci yow? Ndax boroom baa ngi naan li yaalama Allahu man yaqaafuhu bil xaybi. Foofu suñ boroom dafiy nattu nit su wéetee, ndax suñ wéttalikoo ci biir nit ñi, lu bari du ko def, lu bari dana ko wattandiku, lu baax itam mu ngi koy def. Waaye su wéetee nag, nga xam ne moom rek a fi nekk, digganteem ak boroomam rek la, foofee la nekk ci ab xolam rek, moom lay mën a jëfe. Mu ne ñetti barab yii nag, soo ci yëgul sab xol, xamal ne yow amoo xol. Fa innahu la qalba lak, mooy amoo xol buy dund. Moo tax li borom bi naan liman kaana lahu qalb. Bu fekkee boo déggee Alxuraan du jeexital ci yow dara, moo dégg yeneen wax yi nga yemale. Buñ dee tudd Yàlla, nga dégg turu Yàlla itam doo tiit. Boo wéetee itam da ngay jàpp nag ne fi mu ne yaa moom sa bopp nag, loola neex def. La nga sañul woon ca biir nit ña, nga jàpp ne nag fii moom sañ nga ko fi. Kooku kon nee na boobu mu xam ne kon laa qalba lahu, amatul xol. Ibrahim alayhi salaam, xam ngeen ne am na cër bu màgg ci suñu borom tabaraka wa taala. Wa aataynaahu fi dunya xasana wa innahu fi l axirati la min alsaalihin. Borom bi nee na fii ci àdduna jox naa ko fi lépp lu baax, te nag ci àllaaxira moom mi ngi bokk ci ñu baax ñi. Borom bi nag ba muy wax li ko may loolu, daf ne is jaa rabbahu bi qalbin salim. Moom day dafa andi xol bu mucc, xol bu amul dara ci feebar, moom la andiwaale ci boroomam. Xol bu mucc boobu mooy xol bu mucc ci bokkaale, mooy jàngoro ji gën a garaaw, ji gën a mën a rey xol, mooy bokkaale. Mucc ci sikki sàkka, amul yaqiin lu mooy di sikki sàkka. Waaye mucc ci nuur ci bidaa, xam ne lii bidaa la ba noppi nga nuur ca, continuer ca, naan dama ko fee fekk ak dafa xew ak mënuma ci génn. Waaye bañ a nuur ci ay moy Yàlla, waaye itam bàyyi mboolem jikko yi nga xam ne jikko yu dëng la, lu mel ne rëy, lu mel ne kiñaan, lu mel ne soxor, lu mel ne aaw, te mooy di naw sa bopp, ak mboolem jikko yu ñaaw yi nga xam ne yépp ay jàngoro la yuy nekk ci xol. Dana war itam ci xol boo xam ne mucc na, mu melowoo safaani melokaan yi nga xam ne mooy melokaani xol bu feebar. Xol bu mucc bu wér, safaani melokaan yooyu la war a yor. Xol bu dëggu la war a doon, xol buy sellal, xol bu am yaqiin digganteem ak boroomam, xol bu jublu ci topp Yàlla, xol bu am cofeel digganteem ak boroomam, xol buy màggal boroomam, di màggal shari'am, di màggal diineem. Xol bu mucc boobu nag am na ay melokaan yoo xam ne moom lañ koy xamee. Ni nga xamee ne xol bu feebar it am na ay melokaan. Melokaan yooyu itam nag am na sabab yuy tax nit ki am melokaan yooyu. Bokk na ci al inaabatu ila Allah, mooy di tuub di delsi ci Yàlla fotol, di wakiirlu ci Yàlla, di yaakaar Yàlla, di dimbandikoo Yàlla. Loola nag la koy waral mooy ngay ragal Yàlla soo wéetee. Borom bi ne man xasiya arrahmana bil xaybi, ku ragal Yàlla ci kumpoj, ragal ko itam ci wéetaay, wa jaa bi qalbin munib, mu dëkk nag ak xol boo xam ne buy tuub la, xol buy dellu ci boroomam la tabaraka wa taala. Kon li ko may alqalbul munib mooy xasiyatu rahmani bil xaybi, ragal suñu boroom tabaraka wa taala ci kumpa, waaye itam ci boo wéetee sa diggante ak sa boroom rek nga yëg Yàlla. Bokk na ci melokaani xol bu mucc al wajal, mooy tiitaange, njàqare sa diggante ak sa boroom. La koy waral mooy tudd Yàlla. Wa bashiril muxbitin allazina ida sukira allahu wajilat qulubuhum. Innama almuminuuna allazina ida sukira allahu wajilat qulubuhum. Ñi gëm Yàlla dëgg te seen ngëm wér mooy ñoo xam ne fu ñu tudd Yàlla, moo xam ñoo ko tudd wala keneen lañ dégg mu tudd tur Yàlla rek, seenu fit danaan tërët. Wajilat qulubuhum, dañuy am wajalul qalb. Xol boobee kon ma ngay dund, xol boobee feebar nekku ci. Ñetteel ba attuma niina, xol bu ne rëmm dal, lu fitna yi bari bari, lu njàqare yi bari bari, moom mu ne rëmm dal, ndax yaqiin gi am ci boroomam. Loola nag la koy waral mooy ngëm gu mat sëkk ak di tudd Yàlla. Allazina amanu wa tatma innu qulubuhum bi zikrillah, Ala bi zikrillahi tatma innul qulub. Xol boo xam ne bu tuddee turu boroomam tabaraka wa taala, lu mbir rëy rëy, bu ne xasbunallahu wa ni'mal wakil, daal di tudd Yàlla, wala mu ne tawakkaltu ala Allah, wala mu ne subhanallah, wala mu ne la hawla wala quwwata illa billah, loola bu boobaa xol bi day daal di rëmm, duutu am tiitaange, duutu am njàqare. Bokk na ci melokaani xol bu mucc itam nag ak ragal Yàlla, mooy fu mu toll di wattandiku, di tiit ci boppam, di sori li Yàlla tere, di góorgóorlu ci lim digle. Borom mi ne zalika wa man yuazim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Taqwa alqulub boobu, ragal Yàlla googu nag, liy tax jaam bi man ko am mooy muy màggal lépp loo xam ne Yàlla màggalu na ko, te mooy diineem ji ak lépp lu ci aju ci ay barab wala ay jaamu Yàlla yoo xam ne suñu borom tabaraka wa taala moo ko màggal, moo ko yëkkati, nga màggal ko ci sa xol. Loola dana tax sa xol am ak ragal Yàlla, bañ a doye daal daray diine. Loola dana tax xol bi amuk ragal Yàlla. Bokk na ci al ixbaat, mooy nag ak toroxlu ak mokk. Loolu melokaanu xol bu mucc la. Lay tax mu mën koo am nag mooy mu dem ba xam ne alquran jii mooy dëgg, te itam nag gëm ko. Borom bi ne wali ya'lama allazina utul ilma annahu alxaqu min rabbik. Ñi nga xam ne day Yàlla baaxee na leen xam-xam, ñoom day am nañ lu leer ne alquran jii mooy dëgg ji bàyyi ko ci borom bi. Loolu tax fa yuminu bihi, dañ ko gëm. Buñ ko gëmee, luñ ci jële? Fa tuxbita lahu xulubuhum, am nañ ca ixbaat, seeni xol da koy toroxlu, daf koy màggal moom alquran jooju ngir gëm giñ ko gëm. Bokk na ca melokaani alxusuu, mooy ak mokk nag ak yëg suñu borom tabaraka wa taala. Loola itam lay tax jaam bi xolam man koo am muy jàng alquran te di ko settantal. Moo tax borom bi ne alam ya'ni lillazina amanu an taxsha qulubuhum li zikrillah. Moo ndax nag jotut ci ñi gëm Yàlla seen xol yi di mokk, di toroxlu, di yëg Yàlla bu ñu tuddee turu suñu borom tabaraka wa taala, ak itam bu ñu déggee ñu jàng alquran wa ma nazala min alxaq. Bokk na ci melokaani xol bu mucc itam, xol bu nooy lay doon, du am xaswa, xol bu soxar bu dëgër, déedéet, kooku màndargam xol bu feebar la. Fa waylun lil qaasiyati qulubuhum min zikrillah. Waaye xol bu nooy, bari yërmande, mën a jeexitalu lool, kooku mooy màndargam xol bu mucc. La koy jox jaam bi nag mooy muy jeexitalu ci alquranul karim. Buñ dee jàng alquran, mu koy déglu, di ko settantal, waaye di ko wàcce ci boppam, xam ne alquran jii yow lay waxal. Alquran ci kenn ku nekk da ngay jàpp ne sa alquran la, yaa tax ñu wàcc ko. Allahu nazzala ahsana alxadis kitaban mutashabiha mathaniya taqshairu minhu juludu allasina yaxshawna rabbahum summa taliinu juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah zalika huda Allah. Mu ne suñu boroom moo wàcce wax ji gën a rafet ci wax ji, muy alquran. Nee na ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla, seenu yaram da ciy daw, dañuy dem ba léeg-léeg seeni yaram di daw ba duñ ko mën a téye sax. Taqshairu minhu juludu lasina yaxshawna rabbahum. Buñ ca jógee nag seenu yaram ne besax, nooy nooy lool, mel na dañoo nagam, waaye seenu xol itam nooy nepp. Summa taliinu juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah. Mu ne zalika hudallah. Loolu nag mooy njubug suñu borom tabaraka wa taala. Bokk na ci melokaani xol bu mucc itam ci feebar, mooy xol boo xam ne ngëm Yàlla dafa taaru fi moom lool, dafa am fierté lool ci nekk gi mu nekk jullit. Bu xalaataatee gëm Yàlla, xalaat safaan ba muy ñi weddi Yàlla ak di bokkaale, moom Yàlla may ko mu gëm Yàlla, wéetal ko, day am fierté lool, moo ko gënal lépp lu muy am ci àdduna. Loolu ku ko yëg ci sa xol rek, bu boobaa xamal ne sa xol, xol bu mucc la, xol boo xam ne mi ngi dund la. Moo tax borom bi ne waalamu anna fiikum rasulallah law yutiicukum fi kathirin min al amri la anittum walakin Allaha xabbaba ilaykum al iman. Ñi nga xam ne Yàlla daf leen a bëggaloo ngëm Yàlla, wa zayyanahu fi qulubikum, taaral ko ci seeni xol, wa karraha ilaykum al kufra wal fusuqa wal isyan, waaye bañ loo leen nag safaanu ngëm Yàlla, muy weddi Yàlla akuk ndëngte akuk mooy Yàlla. Kon ki nga xam ne daal fu mu toll di yëg fierté, du am benn complexe, waaye day yëg teraanga ju ko suñu borom tabaraka wa taala defal ci gëm gim gëm Yàlla, nga xam ne capitalam bi gën a rëy ci lu mu am, lu muy waaje, mooy ngëm Yàlla am. Donte ku ñàkk la ci cëri àdduna yi ñu am, waaye am na ngëm Yàlla, day am personnalité lool.
Sant Yàlla lool, xam ne kenn amul lu ëpp lim am. Bokk na ci melokaani xol bu mucc itam nag as sakina, xol bu dal. Xol bu dal bu amul sakina rob lay am. Bokk na ci màndargay xol bu feebar ar rob. Wa qasafa fi qulubihim roba, ñi nga xam ne Yàlla day sànni tiitaange ci seen biir xol yi, ka ca mucc nag mooy ki am sakina, du afale ci dara. Lu mbir yi jaxasoo jaxasoo danaan tekk ba ngay defee ne sax lii moom daf ko yëgut wala da ko sëfut. La ko waral nag mooy ngëm Yàlla. Huwa allazi anzala sakinata fi qulubil muminin, Yàlla moo ko ca def. Anzala sakina fi qulubil muminin, Yàlla moo wàcce ak dal ci xol yi ñi gëm Yàlla. Li yasdaadu imanan maa imanihim, ngir seen ngëm Yàlla ga fa nekkoon, sakina ba day ñëw dolliwaat ngëm Yàlla go gën koo renforcer. Su ko defee ci la ñu gën a mën a dékkoo nag coono yi adduna ji ak jafe-jafe yi fi nekk. Bokk na ci màndargay xol bu mucc itam ab dënnam, mu xol bi day ubbiku ci lislaam, maanaam day sawar lool ci lislaam. Lépp lu mu dégg ñu koy wax ci lislaam rek day daal di bàyyi la mu nekkoon lépp di ko déglu. Ñi nga xam ne nag xol bu dundul lañ yor, fu ñu déggee waxtaanu lislaam ñooñu seen xol dafay daal di xat, duñ ko mën a supporter. Benn buñ mënee noppiloo ko koy wax ñu noppiloo ko, suñ ko mënul ñoom ñu fexe ba jóge fa. Loolu nag li koy waral mooy koo xam ne suñu borom defar tabaraka wa taala defal na ko hidaaya. Fa man yuridillahu an yahdiyahu, koo xam ne Yàlla namm na ci moom mu gindiku, yasrax sadrahu lil islam, day ubbi ab dënnam, ubbi ab xolam, mu sawar ci lislaam lool, sawar ci jàng ko, sawar ci fekke bare jaamu Yàlla, sawar ci dem jàkka lool. Lépp lu ñuy def mu jëm ci diine rek moom bu sañoon du ko wuute. Du doon koo xam ne addunaam la jiital, nga xam ne diine aw des la koy jox, déedéet, waaye kay àdduna lay jox aw des, waaye yitteem ji gën a rëy moom mooy diineem, mooy lislaam. Ki mel noonu yëg loolu sawar ca lool, kooku mooy ki nga xam ne yor na xol buy dund. Borom bi ne afa man sharaha allahu sadrahu lil islam fa huwa ala nuurin min rabbi. Ma ndax koo xam ne suñu boroom dafa ubbi ab dënnam, leeral ko, lislaam dugg ca, lislaam neex ko lool, nekk gim nekk jullit bégloo ko lool, mu nekk kooku mi ngi ci leer goo xam ne mi ngi bàyyi ko ci boroomam tabaraka wa taala. Mbokki jullit yi, jaadu na ci ku gëm Yàlla mu yitte wopp xolam bu baax ci di jëf lépp loo xam ne lu koy yéwénal la, di farlu ci lépp lu koy sellal. Ibnul Xayim rahimahullah nee na ab xol du mën a mucc li feek muccul ci juróomi mbir. La ca jiitu mooy bokkaale goo xam ne dafa safaanoog tawxiid, mu mucc ci bidaa boo xam ne dafa safaanoog sunna, mu ci topp bànneex bi nga xam ne dafa safaanoo ak ndigal, ndax Yàlla la muy digle moom mën naa bañ a neex bakkan, waaye nag ca la njariñ la nekk. Wa naha nafsa anil hawa, bala ngaa mën a topp njub dëgg da ngay tere sa bakkan bànneex bu dëgganul. Mucc ci càggante goo xam ne dafay dàqonteeg zikrullah, di yëg Yàlla foo toll, waaye mucc ci topp bànneex boo xam ne dafay dàqonteeg tajridul mutaabaa lir rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ixlaasil amal lillah. Mucc ci topp bànneex goo xam ne day tax doo topp yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, lu neex ci sa bakkan rek loola ngay topp, topp ay bidaa, te itam day dàqonteeg sellal li ngay def ngir Yàlla, waaye da nga cay wut cër bu la ca nit ñuy dox wala tagg guñ la cay tagg. Ñi ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu yéwénal suñuy xol, mu dundal ko ci topp Yàlla. Ñi ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu gindunu ci siraatal mustaqim. Ñi ngi ñaan suñu borom mu yéwénal nu suñu mbir yépp te bañ noo bàyyeeg suñu bopp. Dikk na ci Saxiix Ibnu Hibbaan, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne Saddaad Ibnu Aws, bu nit ñi dee xante woo wut alal di ko denc, yow na nga yitte woo baat yii, mooy di ñaan Yàlla as-sabaat. Allahuma inni as'aluka sabaata fil amr, Yàlla may la nga sax ci mbir mi, ci diine ju leer ba daje ceeg moom. Al asimata ala rusd, Yàlla may la nga am fulla lool ci ak njub. Asaluka mujibaati rahmatik, ngay ñaan Yàlla lépp luy waral yërmandeem mu jàpp ndalal la ko. Wa azaima maxfiratik, lépp luy tax dogug njëggalam nga mën ko am. Ngay ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu may la nga sant xéewal yim la defal, waaye mu may la nga mën a rafetal ni nga koy jaamoo. Nga koy ñaan mu may la xol boo xam ne bu mucc la ci ay feebar.
Waaye làmmiñ woo xam ne wu dëggu la, di ñaan suñu Borom tabaraka wa taala ci lépp lu baax loo xam ne moom moo ko xam, ndax yow lu baax la nga ca xam bariwut. Kon da ngay ñaan rek lépp lu baax rek. Rabbana atina fi dunya xasana, xasana boobu nga xam ne lépp lu baax a ngi ci biir rek, nga ñaan ko suñu Borom tabaraka wa taala. Musul ko itam ci wépp ay woo xam ne wu jar musulul te moom moo ko xam te yow xamoo ko. Waaye di jéggalu suñu Borom tabaraka wa taala li nga xam ne xam nga ko ak li nga xam ne xamoo ko, ndax moom mooy allaamul xuyub, mooy ki nga xam ne moo xam lépp. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yow mi bëgg a yónnee sa participation ci waqf bii di Ànd Liggéeyal Daara, mën ngaa topp tegtal yii di bëgg a ñëw. Soo duggee ci plateforme Wave, demal paiement, da nga gis Ànd Liggéeyal Daara ci liste bi. Soo ko gisut, nga bind ci kaw baar bi Ànd Liggéeyal Daara. Soo ko gisee rek, bës ko, nga def montant bi nga bëgg a envoyé. Su ko defee ñoom dañ ciy daal di jot. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.